Alaaji Mbay, osé aisé.
Doom yaay.
Mais Pikine dañ ne Olof Njaay da ne ay yenn katu xëddéem dañuy yëgoo, mais dafa mel ni Pikine yëgoo wuñ. Pikine ñetti leader ñoo fi am bu ma juumul. Yow xam nga leen, làmb xam na leen, mais ci biir ñetti leader yooyu chaque jour si la coow di judd.
Yow ñetti leader rek la mës a gis ñoom ñu coow, génn wax di coow.
Ñoom ñetti leader yi.
Waaw.
Ah, musuma leen gis de.
Waaw, kon coow am fa.
An kay.
Fan la coow am?
Ah, mais da ngay dégg ñu ne.
Non, non, bu ma wax loolu. Di nga question.
Waaw.
Loo maîtriser rek nga ma war a wax. Ma tontu la ci li ma xam.
Mais léegi Léegi dañ ne li
Yow da nga mës a gis Ama wala Eumeu Sène wala Boy Niang ñu génn ñoom def benn coow boo xamante ni seen coow la boo xam ne bu leen ko boom buñ fondamenté la ñoom ñett. Amul. Ñii indi coow yi duñu ay mbër.
Ay lan lañ?
Waaw, c'est parce que ñi nga xamante di nga tey ki war a dox jàmm, ki war a dox jàmm bu doxee leneen rek y a quelque chose.
Mooy comme.
Ok. Yow tey Lamine. Man mat mbër laa di bëre. Sama staff. Ñoo ma war a defaral lu tax fu ma jublu am fa jàmm. Ba mu des biir géew, biir géew rek lañ dul gunge mbër. Feneen fépp dañ fay gunge mbër.
Waaw.
Biir géew sax am na gunge waaye da ngay génnaat.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg? Kon ñi nekk ci ginnaaw mbër yi nañ ko naayesal. Te ñu bàyyi mbër yi ñuy gonfler seen nopp yi di leen chargé chargé bu tax di leen wax ay lii ay lii ay lii, loolu amu ci.
Léegi Laaji Mbay, wax bi mooy Balla Gaye ak waa Pikine.
Waaw.
Xam nga classico la.
Waaw.
Classico moom àdduna du yàgg ba mu Ba mu neex.
Ba mu kii. Waaw.
Ndax merengue la ak catalan.
Waaw, Barça Real la.
Pikine, Géejawaay, Barça Real la. Te mbokk moo ci dugg mooy diggante Ama Baldé ak waa kër googu. Mais ñeneen ñi nga xam ne dañ ne 100% Pikine lañ, ñoom ak Balla Gaye ñoo mënta juboo.
Waaw, mais ñoom ak Balla Gaye ñoo mënta juboo.
Waaw.
Mais kooku ñoom ak Balla Gaye la.
Waaw.
Xam nga la moo am sens ci àdduna mooy ku ci nekk relation bi nga am ak moom nga sàmm ko. Ama tey noonu la war a taxawee. Relation bi mu am ak Eumeu Sène da koy sàmm, dara du ko dindi. Parce que Eumeu Sène bu nit ñi fàtte ni Kër Fallaye la nekkee mbër bi mu war a nekk.
Biir Kër Fallaye.
Waaw, la ko nekkee. Eumeu Sène bu bëree woon ba pare man ak Ama ñoo koy rotal ndox mu sangu nekk ay booyu ndaw. Est-ce que yaa ngi dégg? Eumeu Sène lu mu nekk dañ ciy nekk. Comprendre nga? Mais Balla Gaye mbokku Ama la. Loolu Ama nekkul moom moo ko provoqué wala moom moo ko cherché, munu ci dara.
Mais Lamine.
Waaw.
Lamine.
Naam.
Munu ci dara.
Lamine, alaaji doguma la.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Eumeu Sène bëriwut ak ñaari yoon Balla Gaye daan ko.
Si.
Fekk ko fi Ama.
Fii la ko fekk.
Ama da nga kaa gis ci làmb mu ànd ak ci ab Balla Gaye.
Déedéet.
Dégg nga Balla Gaye ne benn yoon Ama ma jaay.
Déedéet.
Tegal foofu sa loxo. Continuer.
Kon Balla Gaye daa gën a gore waa Pikine.
Non, du question de gën a gore. Mais Balla Gaye xam na ni mbokkam la. Munoon na koo taasal. Balla Gaye munoon na taasal Ama. Am na mbër bu mu doon doon. Yow xam nga ne man bu doon ma la sama taasal ko. Te pourtant ba tey kenn déggul mu wax ci. Teewul relation ak Ama seen mbokk mi ngi continuer ba tey. Nañ leen di rafetal te bañ di ñaawal. Àdduna rafetal rek ci am solo.
Mais buñ nee nañ leen rafetal, daa mel ni kon waa Pikine coow lépp waa Pikine ñoo koy indi seen biir.
Non, waa Pikine ñoo ko indi, ñu ko ci indi laa la duñu ay mbër.
Pikine du ñëpp ko ci indi de.
Ñi koy déclenché, ñiy déclenché coow yi duñu ay mbër.
Du ñëpp ko indi ci Pikine.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Ah.
Déedéet.
Lamine. Lamine, lamb moo jarul yenn affaire yi.
Tolluwul foofu.
Lamb tollul fii gars yi yóbbu ko. Lamb du football, football 11-11 la. Latéral bi bu amee faille, excentré bi da koy bës dem dugali.
Est-ce que looloo tax nag li lamb Non, xaaral, alaaj ma yaay déglu, man maa lay laaj.
Déglu rek ma wax la. Football 11-11 la, mais lamb.
Ah, laaj ma yaay déglu, man maa lay laaj.
Bëre nga mbapat. Toll nga foo xamante ni di nga xam ne yow mi yaa ngi toog ak ñëpp regroupement, mais biir géew ba yow kese yaa fay dugg. Loo fa deful du fa am.
Laaji Mbay, man maa lay laaj, dama ne xam nga da nga ne football 11-11 la, mais comme waa Pikine ñoom dañoo def seen 100% ne seen 100% Pikine lañ, est-ce que du waxuma mbër yi, est-ce que du supporters yi comme ni nga ko waxee ay staff wala maanaam ay yow ay supporters nga leen jàppee ñoom, est-ce que du li ñuy gis Ama Baldé feneen moo leen di déranger?
Waaw, c'est parce que dañ koo bëgg sax nag.
Dañoo bëgg Ama Baldé. Moo tax buñ Waaw si.
bañ ñu ko de. Xëy na dañ mën naa dañoo fiir ci moom.
Waaw.
Mais déggoo li ma la wax. Pikine dañoo bëgg Ama ndax buñ jógee bu Ama jógee ñu jóg. Loolu fa la bëgg yem. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Bu Ama jógee ñu jóg, loolu fa la bëgg yem. Mais dafa am ay tête yoo xamante nii dañoo war a gën a defar parce que yow tey ji bu la yàlla mayee boo nee dama ne ñu ne la ngani, boo nee der ñu déglu la, yow looy wax na nekk jàmm.
Kon daam ñu nekk Pikine di wax loo xam nekkul jàmm.
Non si.
Parce que bu fekkee yow tey jii yaa ngi wax loo xamante nii ku ko gis day jàppee ah benn affaire bi, wala ku ko gis day jàpp ni yéen a yàq Pikine.
Mais yow Alaaji Mbaye, yow daa mel ni yow tey yaa ngi fay ñëw pour défendre Ama Baldé.
Si, dama koy défendre.
Waaw, mais loolu moo
Man Alaaji Mbay bu Ama Baldé lañ wax.
Xaaral.
Loolu lañ wax.
Ah, mais yow da nga ñëw pour défendre.
Loolu mooy adresse bi.
Ah, kon daa am ñuy sànni Ama Baldé traak, yow ñooñu ngay défendre. Ah, Ama Baldé ngay défendre.
Pikine laay delloosi. Ah, bis bu ko dékkee micro dina leen wax Pikine laa taxaw pour delloosi leen.
Ah, Pikine dañoo réer.
Comme tey jii ku ci mel ni Eumeu Sène, moom bu kenn yàq maayinam, parce que xam nañu nag moom fan lañ toll. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que fekk nañ ko fu nekk. Eumeu Sène, man sa waay barki Serigne Saliou Mbacke, Eumeu Sène combat bu mu am dañ ciy taxaw. Comprendre nga? Te moom xam nañu ay réel lañ. Ñi gën a jege Eumeu Sène dañuy nekk ak ñun. Ku ci mel ni Omar Thiam, grand Khalifa, ñoom ñëpp dañuy nekk ak ñun di waxtaan ak ñun ci carrière Pikine. Est-ce que yaa ngi dégg? Tafa Diop, Landiang, Ibou Sy, dañuy nekk ak ñoom, xam bu baax niveau Pikine fa la toll. Mais bu fekkee sax ñooñu waxuñu lu ñaaw, ñeneen di wax lu ñaaw, léegi kon yow yaa ngi créé loo xamante nii bu jugee xamoo fu muy yem. Te làmb, Lamine, jarul lenn li, ndax làmb day jeex.
Kon daa am lu commencé xew Pikine.
Waaw, c'est parce que xam nga la moo tax loolu bu commencé xew Pikine, xam nga lam la.
Déedéet, man kay xaw ma ko.
Waaw, xam nga mooy c'est parce que bu fekkee dañoo nar a buux benn affaire boo xamante ni mel ni genre beddiwaate la, wala genre xëccoo Pikine la, wala 100% bi kii moo koy gàkkal, wala 100% bi lii. Ama laa bëgg ñu xam ne digganteem ak Balla Gaye nekkul Ama moo ko sàkku, loolu yàlla la.
Ah, léegi kon yow bu ma déggee 100% bi Eumeu Sène ak Boy Niang, ah, ak ñi ñu àndal dañ cee commencé écarter Ama Baldé.
De ma dañ ko kooku ci Ama kan moo ko mën a écarter ci 100%?
Non, comme ni nga waxee nii. Ne moom nañ xam ne ci 100% bi la bokk.
Doomu Pikine la, dem di leen indil ay ndam yu rëy, Tapha Tine, Malick Niang, TNT, guy gi. Yow waay, yow doo ma bàyyi nga la ma nii.
Non, comme ni nga waxee Non, ñëpp xam nañ ne Ama Baldé buy départ di dem stade, Pikine lay ngemboo.
Ndam yi Pikine gën a soxla, Ama indi ko fi. Waaw.
Bu arbitre sifflé bu jeexee, Pikine lay ñibbi si waat. Mais comme ni nga waxee laa wax, 100% Pikine bi, da nga ne am na ñoo xam dañuy beddi.
Waaw, léegi ñooñu xamal tax considéré ma leen, parce que duñu ay mbër. Man sànq ba léegi waxu mbër laay wax ak yow. Man dama ne la am naa droit wax ci lamb parce que j'ai fait quatre combats, trois victoires, benn défaite.
Ah.
Te mar naa na ma daan ci lamb ji.
Moo tax moo tax nga war a wax ci kii.
Serigne Bamba Tapha Naara moo doon jox bu doon ndox joxuma ko ma daanu.
Dama koo fàtte.
Mais dama ne la.
Waaw.
Lamb laa la wax. Am na mbër yi dañ cee def seeni preuve.
Waaw.
Gisoo fenn Eumeu Sène wax ci Ama dara, gisoo fenn Ama wax ci Eumeu Sène dara. Boo ñaan pareil. Mais ñi nga xamante ni duñu ay mbër, ku ci jege mbër wax ko lu tax mu mën a jàpp kee, bu ko wax lu tax bu gisee kee aj veeram dem. Loolu laa lay wax man.
Ah, kon ñoom dañuy waxante seen biir.
Waaw, parce que bu fekkee yow tey ji man maa la jege di la gëm looloo xamante ni naan la Alaaji Mbay lii, Tapha Naar lii, mais boo ma gisee même boo ma ko waxul loolu mooy daw.
Kon mbër yi daa am ñoo xam ne dañuy dem di leen waxante si mbëri seen biir.
Waaw, ñiy wax loolu nag duñu ay mbër. Ñiy wax loolu, ñiy dem di wax di wax am jotu dem war a dem liggéey yi tal seen bopp, ñoo ñu ay mbër. Parce que Pikine fa mu nekkoon ba tey ñu ngi fa. Falaye Baldé bëri na fi ñaawul, Pape Diop bëri na fi, Eumeu Sène bu muy bëre combat bii nii porte à porte la def, dugg kër mbër yëpp. Est-ce yi dégg? Dem jëli roi des arènes bi, mu nekk suñu fierté parce que ay doom Pikine la, ñu ànd ceeg moom nag teg ci suñu bakken pour mu am ko. Ama jiital ci boppam ne képp koo xamante ni bëgg na ma di sama xarit, nañ dem fexe Eumeu Sène am ndam. Est-ce que dégg? Kon li ma la mën a waatal mooy barke Cheikh Fall, billaay wallaay taalaay, wax moo jot moo tax ma lay wax.
Looy wax?
Mais képp ku ciy bëre wala képp kuy élément Pikine, Ama Baldé jàmm rek la bëgg nga am.
Mais yéen waa Pikine lan mooy seen problème?
Waaw, li suñu problème moom nga wax, li suñu problème mooy yeneen écuries yi ñuy def lañ dul def. Dañoo war yenn saa yi di wàcce ay kaamil, di toog di waxtaan.
Mais Sénégal Ñun xam nga làmb.
juboo. tax nekk ci jàmm.
Lamine.
Xaara xaar Petava nga làmb, ñun biñ ci ñëwee tak dañoo gis Pikine moo njëkk a créé 100% Pikine. Mais 100% bi tey daa mel ni moom bu ma juumul 30% la, parce que nii muy demee nii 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 Pikine moo bëri tendance.
Ba pourtant man tendance boobu sax man gisuma ko. Man en vrai dire gisuma tendance boobu, parce que ñooñu ñuy wax sax ne duñu ay mbër, ay supporter lañu. Man dama gis ne dañoo bëgg rek xër fiir, loolu kese la. Mais ñoo ñëpp tey ku ci wàññi ko woon, ñun ñëpp kenn du xëy, ñooy bokk daje ci armeel ya. Bu dee ku wàññiku la, ku ciy ngénte da nga gis Alaaji Mbay, gis Ama, gis Ëmma, gis keneen ak keneen. Kon man ci sama gis-gis bu gàtt quoi, pour man Ay fiir la ak ay détails yoo xam ni ñàkk a waxtaan la rek.
Kon ñoom dañoo réeroo.
Waaw, ay ñàkk a waxtaan la kese quoi. Man je crois que ne parce que man ñi ñuy takkal ay étiquette wu ne sax dañu mel ni man, pour man meluñu noonu, parce que man Pikine daanaka fi laa juddoo, parce que maîtriser naa gaayam, ndax gaay yu bari ci man lañ doon fréquenté. Te bu ma xamoon ci ñoom jikko bu ñaaw, du ma ànd ak ñoom, du ma leen bàyyi ñuy fréquenté ak man, ndax man manqué wu ma te yablu wu ma ba ku jóg yab ma. Waaw, dama gis ci ñoom ne ay nit lañu yu nice, mais nag fiir day am ak bëgg xër rek. Loolu kese la, mais
Mais non, ñoom mën nañ ko jàppee bëgg, mën nañ ko jàppee fiir, mais chaque jour da ngay gis Pikinois bu génnee day am camp yoo xam ne dañuy wax duñ tudd Eumeu Sène, am camp yoo xam ne dañuy wax duñ tudd Boy Niang, am camp yoo xam ne dañuy wax duñ tudd Ama Baldé. Te ñoom buñ amee combat, ñoom dañuy nax nit ñi, comme si ni ma ko jàppee man, dañuy nax nit ñi, parce que buñ nee buñ amee combat ñu ne 100% Pikine la ñuy génn, ñu wane ko si télé bi. Buñ kiiwantee suuf ngay dégg xiiroo ŋaayoo, xiiroo ŋaayoo, loolu naxe la.
Émission bi nga ñu invité tey, su jeexee, buñ wàccee escalier di nga ne man grand fàtte woon naa laaj nangam, xelay fattu, nit matul. Mais ñooñu du dañuy bañ a tudd Ama, wala dañuy bañ a tudd Eumeu Sène, wala ñuy tudd bañ a tudd Boy Niang.
Ah, dañ koy faat.
Xelay fattu rek, ku lim juum wala doo matal. Loolu la rek, mais affaire yi ñàngul de, affaire yi amul benn danger. Ñun Non, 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 dañ ko bëgg a ñàngal.
Ah, Pikine kay ñàng na. Ah, dañ ko bëgg a ñàngal.
Mais ñàngul, parce que man boog bu ma la defee noonu, su ma la gisee, ah, da ngay xam ne kii sama noonu la. Waaye
Waaw, parce que Lof Ndiaye nee na sa tubayu xarit boo ko gisee sa noon.
Waaw. Waaw, waaye tubéy amu fi, ñun ñëpp jàllaa bi lañ sol, koo ci xàmme tubéy? Ñun ñëpp ay jàllaa bi lañ sol, tubéy amu fi, ñëpp jàllaa bi lañ sol. Yooyu ay deuxième la rek gi nga ne ku ma ci dajeel lu ci sa poos dama koy jël man.
Mooy
Ku ci dajeeg man lu ci sam poos da nga koy jël, parce que ay du ay affaire de gain ñi ndaw ñii de. Te mosoo dégg it ñu wax lu ñaaw man jëmee ko ci nit ñi, man gisuma ko honnêtement. Xëy na mais am nga droit nag def sa buzz, def li nga bëgg a def, wax li nga bëgg a wax, plané déconné.